Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Vidéo yi ñuy def, jubluwaay gi mooy li ñu am ci xam-xam néew na bari na, ñu laayante ci biir ak sunuy mbokk. Li ñu am ci expérience noonu. Xel mi du doy, ndax dégg naa ñu ne xel bu doon jaay lamb, waaye lañ ca amakus néew mën koo dimbalee suñuy doom ak suñuy sët ak keneen ku Yàlla dogal xëy na xel mooma doy la. Loolu mooy jubluwaayu waxtaan yi. Kon ki ko def dana jaadu ci muy dem di xool commentaire yi ba xam askan wi nga xam ni ñoom nga jàkkaar loolu wax lan mooy seen xalaat ci li nga wax. Du ci ñàkk ñoo xam ni ñi xëy na lañu wax dana la mën a sax taxa soppi aw doxalin, wala nga changer ci position, wala boog nga xam ni yow dañ laa déggul nga dellu waxaat ca loola lu ko gën a leeral, wala nga xam ni dégg nañ la waaye ñoom fa ñuy dégge dafa safaanoo ak fi ngay dégge. Loolu nag danay faral di am. Kon su boobaat dana soxla nga leeralal leen as lëf, ndax ñun nag dañoo nekk ci réew moo xam ni mii ku xool comportement yi ni ñi doxale dangay xam ne ñu ci bari seen xol la ñuy dégloo, duñu dégloo seenum xel. Léeg-léeg sax est-ce que danga naan xol bi mi ngi ciy jouer rôle bu normal, parce que léeg-léeg xol sax di am yëgukaay ba mën a ommat boroom ba mu daj ci dara. Waaye léeg-léeg danga naan est-ce que ñii am nañu xel mi jëfandikoo, am nañu ay yëgukaay, parce que niveau bi nga xamee ne moom la ñuy bëgg a yóbbu débat bi ngay débattre dafay suufe ba tiital la, dafay suufe ba tiital la. Sama waxtaan wi ma mujj wax jëme ko ci Bougane, foofu li ma fay wax ay jullit laay waxanteel, wala boog sax maa ngi wax ak keneen koo xam ni kii am na diine te diine jooja tënk ko ci yiw ak njekk, te yaakaar naa ne c'est le cas ci chrétiens yi ak juif yi. Am na ay valeurs yoo xam ne yi ku dem ca seen téere ya fekk ko ca ci jàngale nan la nit ki war a jëflanteeg boppam, nan la war a jëflanteeg ay bokkam, ay dëkkandoom, ay am di jàmmam, ay mbedd meeg tëli beeg oto yi, waaye nan la nit war a jëflanteeg boroomam. Kon bu nuy wax niveau boobu la ñuy waxee ñun waxu diine, parce que nag mën nañuy waxtaan politique, mën nañuy waxtaane réew mi, waaye diine ji mooy référence ci loola lépp. Nga dégg ci biir waxtaan yi nga ñu ni wax li nga xam ne moom la Bougane def, nee ñu moo jëkke mbir yi, moo jëkk saaga. Am na ci sax ñu ma junju vidéo boo xam ne bii son la boog, maa ngi koy dégg mu wax ba saaga. Xam naa montage la, ndax yaakaar naa ne moom te nekkuloon ci public di ko wax. Da doon wax ak nit ci téléphone, kooko def ko main libre enregistré ko, wala mu yónnee ab vocal, kooko jël vocal ba tasaare ko. Kon loolu mënta tudd saaga au sens propre du terme, bu fekkee ne kàddu yi ñaaw na, yiwa dina, waaye saaga danga koy jëmale boroom directement ba mu génn, ba mu génn. Kon moom bi muy wax dafa nekkoon ci xaalub ku mer, Ku tàqalikook sagoom, ku jànnaxe, loolu moom kenn mënu ko nattable. Waaye lan moo génnee wax ja? Loolu bokk su dee boobu ngeen di wax, am na yeneen, ndax dégg naa ko muy wax ba tudd ay fenkat. Loolu nag di nekk ci champ politique. Ñoom ñépp kenn ku ci ne am ay problème, waxoon nañ leen ko fii. Gémmiñ buy nàcc du wax jàmm. Moom yooyu muy wax yépp la ko metti weesuwul kaay fay, te mën naa am soo demee mënatu la fay, ndax li ngeen yaakaar ak li am xëy na mën naa wuute. Nee na yor na fi mille nangam milliards, 1080, te 1080 yooyu ku ko yor yaakaar naa ne doo werante ci ay impôts yuñ la teg ci 2 milliards nangam. Ala kulli xaalin, moom moomu moo génn kon wax ay wax ne ngeen muy joxlante. Waaye ma ni nit su fekkee ne danga ne dafa bon, nga dikk di def lu mel na li muy def, yow it baaxoo di, yow it baaxoo. Te loolu su fekkee ne moom ay saaga la def, ñu indi tuuma, te tuuma joojo yóbbaale ci koo xam ni yoonam nekku ca, muy soxnaam, tudd nañ ko ci te mu faatu. Kon tudd nga njabootu soxnaam, tudd nga ay doomam, tudd nga, tudd nga, tudd nga. Nit ki jàkkaarloog yow wax la dangay fen, dëgg la, mën na affecté say doom buñ ko déggee wala ñu gis ko. Waaye ay tuuma dafa ëpp doole loolu ci charia nag laay waxe de, dafa ëpp doole. Nit saaga, saaga mooy insulte, bokkul ak tuuma joo xam ne danga ko jël teg ko ci deru nit. Loolu mooy lu ñaaw, mooy lu sew, mooy lu salte. Nit mën nga ko mere rek saaga ko, dëgg la, kemtalaay nag fu lu saaga wa tekki mën naa ñaawe noonu, waaye yamul ak tuuma, duñu benn, duñu benn. Ki la ne nangamtaan, wolof bi ni mu koy waxe ma bañ ko wax, waaye xam ngeen li may wax. Yamul ak ki la wax ne la sa yaay ak sa papa dañoo def lii te fekk loola defuñu ko. Bu mujj bi ma wax moo gën a garaaw. Kon il faut ngeen di bàyyi xel ci ni niveau boobu la ñuy waxee. Te bu fekkee ne nag fayu day am itam, di fayu di am bay am, yow mi nga xam ne mbir mi du sa mbirum bopp directement, du sa mbirum bopp directement, maanaam yow lu ku ci sori nga, ki nga xam ni kii moom la ñu tudd wala moom la ñu tuumaal wala moom la ñu amal problème ba tudd ko, yow xëy na sympathisant nga, xëy na danga ko bëgg, xëy na danga ko fonk, kooku am na foo xam ni fii moom bu fa àggul yow waroo fa àgg. Am na foo xam ni fii boo fa àgg, bu fa àggul waroo faa àgg. Nga continuer di def nit njaay, nga continuer di def nit. Suñu boroom tabaraka wa taala li mu ñu jàngal ñun jullit mooy wa in aaqabtum fa aaqibu bi mithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Loolu la Yàlla wax. Nee na bu ngeen di fayu, fayu leen lu tolloog liñ leen tooñ. Mu ne waaye su ngeen muñee moo gën ci muñkat ya. Niveau boobu la jullit di wër di yégee boppam. Waxuma nag ngay muñ leen lu ne, di jéggale lu ne, di baale lu ne, di fenatal ñu lay nappaaje. Waxuma loolu de, loolu waxuma ko ndax man defuma ko. Waaye dafa am yoo xam ni waruloo wàcc yow bay tolloog kooko niveau, muy ngay def lu tolloog la muy def, wala ngay def lu ko yées, ngay def lu ko yées. Comme nag da ngeen a am yeneen i référence moom, loolu moom awma ci problème. Waaye nag du tax ma changer sama xalaat ak sama gis-gis boo xam ne bii dama koy jéem a teg sama kéemtalaay kàttan ci li Yàlla wax ne noonu la jullit war a mel. Bala ñuy daaneel, am na ku ma dégg muy wax ne xale bi ñu porté woon plainte, xaw ma dañ ko porté plainte, xaw ma gis naa sax mu dem Jamra wala boog wax ak Makhtar Gueye nangam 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 nangam. Ma dégg ku wax ne waruñu ko porté plainte, dañ ko war a bàyyeeg suñu boroom parce que Yàlla la tooñ.
Loolu la ñuy wax borné, mooy ku limité, koo xam ni kii li ngay wax xamoo ci lu bari. Xale bi xawma jullit la wala catholique la, turam am na xaw na wundu wundu ku dul jullit. Ala kulli xaalin tur du tegtal ci loolu, ndax nit tudd na Robert tey jullit, nit tudd na Jacques te di jullit, kon loolu amul solo. Liberté wooyu mooy bokk na ci diine joo xam ni ji diine jooje moom itam ay valeur la am. Ñu ndëkk ci réew moo xam ne dañu am ay ab société la, norme la am. Norme dañu ne lii bu fi xewee wala ñu dégg ko fi wala ñu gis ko fi, ñépp nañu taxaw dindi ko. Niñ koy dindee mooy yoon, parce que doomu aadama amul droit defal ko boppam. Yoon wi daldi ne kon ku fi def lii da nga attentat à la pudeur lay tudd, mooy yow jam nga kersay nit ñi, kersaal nga doomu aadama yi, dagg nga seen xol. Tubaab dafa wax ne l'attentat à la pudeur est une infraction pénale par laquelle un individu commet une voie de fait dans des circonstances indécentes contre la pudeur d'une autre personne. Mooy nee na ab tooñ la, jalgatib yoon la boo xam ne bii nit lam cay def mooy day dindi kersaam, xotti xormaam, ba nit keneen gis ko, kooka moom loola déranger ko. Xale bii yéegoon ci plateau bi, li mu def ku ne amul ku mu déranger, c'est que yow ci sa bopp yaa xamul lu xew. Bu fekkee ne Yàlla la amal affaire, bu ko kenn porter plainte. Waaw, kon kay léegi keneen ku fi defaat leneen, ku rey nit bu ko kenn topp, Yàlla la amal affaire. Ku sàcc bu ko kenn def dara, nañ ko bàyyi, Yàlla la amal affaire. Ku def jeneen jéye ju mën a doon, nañ ko bàyyi, Yàlla la amal affaire. Société du doxe noonu. Kenn bu doon benn sénégalais dong moom la heurté sensibilité am, kooku am na droit soldalam dem ca yoon porter plainte. Te mu mel na sax xale bi ci boppam, yow mi wax wax ji, xale bi sax la tane, ndax moom dem na ba xam ne li mu def du problème am digganteem ak Yàlla. Bi muy jéggalu, waxul jéggalu naa Yàlla de, jéggalu naa sénégalais yi la wax. Nee na ay mbokkam ak i xaritam ak i am di jàmmam, xëy na ba muy dem yoru ko ci loxoom, ci saagam la ko def nangam, kon ñooña xamuñu woon. Ba mu demee ba def ko, ñooña dégg coow la ak riir ma, woo ko wax ak moom liñ ko war a wax, mu wëlbatiku moom di jéggalu si. Kon xale boobu moo la tane, ndax moom xam na ne amul problème ak Yàlla, moom directement nit ñi la amal problème ba noppi, mu des nag bu dajeeg boroomam. Kon am na wax yoo xam ne ku koy wax ñu yaakaare la xam-xam, war ngay contrôler say wax ba xam li ngay wax lu mu doon. Ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.